Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek foofa ca cybercriminalité. Kii di Omar Sow nag dat nay def ab annonce que ne dañ ko daal di jox rek ab convocation boo xamante ne rek mu ngi jugee ko ci cybercriminalité. Moom responsable APR bi nekk chroniqueur ca Sen TV nag daat nay def boobule annonce ci page Facebook am, daal di wax ne rek Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jamono ji nag nu ñu dañoo bëgg rek liquider ñi di opposition bi. Ci nag nu ne daal nee na ci lañu ko jox nag ab convocation foofa ca cybercriminalité bu 15 heures jotee. Nee na nag dictature bi nga xamante ne rek Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu ngi koy daal di def ngir mabal nag opposition bi, nekk kàddu yi nga xamante ne bind na ko. Ñu fàttali leen kii di Omar Sow daal di woon nañ koy teg loxo boobu ak léegi matoon na ay weer. Ginnaaw nag lañ ko doon toppee mooy fësal ay xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru ca, ñu daal di woon koy daan peine bu toll ci 4 weer yu ànd ak sursis. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wutali diwaan bu Mbour. Ab xale bu góor nag la ñu daal di gis rek mu ñàkk bakkanam ca diwaan bu Mbour la xewee. Ñii di ay frère am nag di woy ci turu Y ak B Diouf daal nañu wax ne rek ñoom ñooñu dañ koo takkoon ndaxte nag da doon menacer seen papa. Yëf yi ma nga xewee ca Daaru Salaam nekk ci commune bu Mbour. Jamono ji mbir mu doy waar nag bu ma fa daal di am. Ne nañu nag kii di Ousseynou Diouf nekk ab ndaw mi nga xamante ne rek xelam neexul, maanaam daal dafa ànd ak feebaru xel, lañu daal di gis mu ñàkk bakkanam ci néegam ba noppi nag daal di gis ne boobu leen néeg dafa tàkk. Bu ñu sukkandikoo nag ci source yu joxe boobu le xibaar, lii di loxo càmmooñam bi nag dañ ko daal di takkoon ci ab lal. Laata jëf yi nag di am, lii di ay frère am di wuyu ci turu Y ak B Diouf dañoo daal di gis ne rek ñoom ñooñu ñoo ko takkoon. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ñaari frère yooyu, moo di kii di victime bi, maanaam ki faatu, daf doon menacer rek seen papa. Ci naka noonu nag journal bi di L'Observateur daal di nay wax ne rek xamuñu lan moo waral daal tàkk-tàkk bi daal di am ci néegam ci jamono ju ñuy wax nag. Ginnaaw bu ñu leen dégloo ba noppi nag, ñi di enquêteurs yi daal nañu gis ne rek lañ daal di tontu nag déclaration yooyu dayul leen. Jamono ji ñuy wax, ñoom ñaar ñëpp di Y ak B Diouf daat nañ leen placé sous mandat de dépôt ca kaso bu Mbour. Bu dee seen papa nag jamono ji mi ngi ci sous contrôle judiciaire. Lii di enquête bi nag ñu ngi koy daal di toppandi rek ngir xam lan moo waral nag boobu lay ji. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.